Asalaamaaleykum mbokk julli ji, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey suñu waxtaan Cheikh Oumar Diagne. Ngeen di woy di abonné, di leen partager vidéo yi, ngeen ànd ak Oustaz Makhtar Sarr mu leeral leen lu fi xewoon, incha Allah. Oustaz Makhtar Sarr, mbir mi nan la demee?
Waa, jërë ngeen jëf, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Li ñuy njëkk a def rek mooy rafetlu teewaay bi, donte ñaar rek a fi teewoon, am na solo. Li am solo rek mooy ñu teew ngir wane ne àndunu ci jaay doole gi ci dëkk bi, te duñu ci mos a ànd. Cheikh Omar Diagne kenn la ci doomi réew mi ñi nga xam ne nii seen dund dañ ko sacrifier ngir bañ lu bon. Man en tant que Makhtar Sarr, ñu bokk benn liggéey bu ñu seq, mu yàgg lool ci xeex lépp lu jëm ci ngóor jigéen ak lépp lu jëm ci franc-maçonnerie. Ñu déplacé wu déplacement yu bari ci biir réew mi, ci biir Ndakaaru. Alalam du ko fekkee, taam du ko fekkee, jaral na ko tëj këram, jaral na ko ba jaral ko jël otoom bi mu doon dawal jox ko coordonnateur u Ànd Sàmm Jikko Yi ngir ne ko yow li ngay dox moo ëpp solo man li may dox, kon jëlal oto bi nga dem doxi say soxla, te man su ma amee soxla ma jël taxi, pour wane nit ki mu doon ci bëgg lu baax ak bañ lu won. Ku mel noonu nag, buñ ko téyee ci kaso te jaay ko doole, te jaay doole gi wax naa ko barki démb ci télé bi, lu muy gën a yàgg rek di gën a leer, ndax ci njëlbeen gi am na ñu bari comprendre ñu woon, waaye léegi ñu ngi bëgg a comprendre te comprendre nañu. Ndax bu fekkoon dañ ko téye rek ngir ne dafa am lu mu def, kon ba léegi àtte nañu ko. Waaye koo xam ne ñu ngi la téye ci kaso bi nga bëgg fay def 2 weer, lan la ñuy wër? Cheikh Omar sénégalais la, sénégalais la, Sénégal la dëkk, du malien, du guinéen, du ivoirien, du beneen nationalité. Kon defe naa diggante bi amul lu fi mën a wër wala luñ fi mën a wër luñ gisul ci lu tee ñu àtte ko. Bu fekkee ne nee nañu la muy wax dafa am te wanewul la nga xam ne nii moom la waxooloon boppam moom, su boobaa alhamdulilah, ñu xam ne kat yoon ñëpp la fi nekkal, lépp jaar na ci yoon. Te loolu noonu la dañoo gëm ne amul. Loolu moo tax boobu ba léegi ñu téye ko ngir di yàggal. Gëm nañ ne àttekat ya nekk ca tribunal, Cheikh Omar heure bu fa taxawee ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Loolu nag la ñuy sàkku, ñu àtte ko wala ñu ba ko mu dem ñibbi. Ba tax na ñu ngi sant bu baax di gërëm. Fi may daanelee mooy woowaat autorité yi. Xam nga tey Colicot mi ngi nii dajaloo na fi, jox nañ ñu autorisation, def nañu sunu marche, jeexal nañ ko ci jàmm, benn fitna amul. Police yi ñëw nañ encadré nu, wax nañ li ñuy wax, ku nekk war a ñibbiwaat sa kër ci jàmm. Defe naa lii moo gën a sedd, gën a woyof ñu bëgg a def ay manifestation ñu koy tere muy jur benn fitna. Ñu ngi deexalaat daal di wax ne nañu libéré Cheikh Omar Diagne, ndax Djibril War mi nga xam ne nii moom moo ko porté plainte, 10 plainte wala ay 30 plainte mi ngi toog di xaar ci taabalu procureur. Ba léegi déggaguñ ci dara, te incha Allah ñu ngi koy xaar ba xam lan la ci procureur di wax, lan la ci àttekat yi di wax. Ñu ngi delluwaat di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla Cheikh Omar, Yàlla na ko Yàlla génnee fa mu nekk, delloo ko si njabootam, incha Allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له.